Bàyyi ma sa xel mu yóbbu la fu dul fàtte.
Ndeysaan. Cey lii.
Tijaano.
Waaw waaw.
Dëgg dëgg Yàllaay boole doomu Aadama, waaw ma way. Ah, yeah, waaw waaw.
Ku sa xol neex sa ñaari loxo moo xool. Tàccu leen lii. Ndeysaan.
Xanaa fii lu muy rëy rëy amul ñu bëgg seen yaay booy loxo may xool.
Ay ñëwal.
Mbaa nga bëgg sa baay booy ma way. Tijaan fii lu muy rëy rëy am na ñu bëgg Maam Maodo Malick Sy. Tijaan fii lu muy rëy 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 rëy, am na ñu bëgg Mawlaana Cheikh al Islam mooy. Kooku mooy borom woy wu rëy wi. Nanoy moom lay woy di ko naan. Laay laay la laay laay la la. Waa, ana ñu bëgg Maam Maodo?
Ku sa càcc yaay sa ñaari loxo.
Ana ñu bëgg Maam Baye Niass?
Ndeysaan, loolu wax na de.
Allah Allah Baay. Allah Allah Baay. Laay laay la la laay laay la la laay laay la la.
Ay waay, ku sa càcc yaay sa ñaari loxo ma xool, tàcc leen loxo yi. Ndeysaan, Badou Boy, yaa ngi bëggal xale yi.
Jox ma sa xol bi ma defal la li nga bëgg. Bàyyi ma ak sa xel ma yóbbu la foo dul fàtte waaw.
Cey Badou, loolu wax na de.
Mon amour, ma chérie. Jarabi, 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 yoo bi, yee, bëgg naa. Marimba, marimba, ñu dem. Acu. Waaw, waaw. Acu bi. Bilaay, ah. Yee, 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 waaw, waaw. Ah, leneen yee, waaw, waaw, yoo. Ndeysaan. Bilaay, ay dama la, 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 waaw. Yee, ma waay la, waaw. Waaw, loxo yi. Tijaan. Xanaa fi am.
Bëgguma dégg benn nigga ne am don't care. MC Soral si na tey ñëpp a ci fier. Yéen ñëpp fi ngeen daan toog rek di sànni xeer. Dama judd rek daal di taal yoonu Lucifer. Dama judd rek daal di taal yoonu Lucifer. Du ma tux, du ma naan, wante tat lay def. Ndox yeeg meew yi di ma saf bière. Gis naa ne li may def, yéen ñëpp ci ànd fier. Soxla wu leen sama defet, moo tax ngeen solo ma yére. Bañ a gis sama taatu neen. Yuxu naa nga ne déggoo, ma jox la nga ne bëggoo. Mënoo te bawoo, ut mbooloo jaral la ngay déguisé kankurang. Ba sa waa gàlle di la xool ne la est-ce que sax tu es au courant? Ne gàlle bi yow kese ay yàqu courant. Rab naa ba sa gel di ma jaawale faram. Ñeneen ñi ñëpp di ma xoole bëtu booy faram. Maa leen bee.
Hip hop Géo laa yéegal yóbbu ko ci yeneen i level. Bu ma jaay niveau parce que maa ngi ci yeneen i level. Bëri jàpp many rhymes avec beaucoup de flow. Ànd ak sama real niggas Edmo di flow. Dama riis ñëpp di ma xoolee bëtu boy feek. Non man de du ma feek, bokkuma sax ci benn team feek. Ak lu VIP mooy sama team feek. Jàmm jàmm fa la fekk jàmm kaa ñu ànd jàmm rek daal di taw feek. Fii dara du yomb, lépp lay tëjee samay xomb. Même Yàlla buuri buuri nangu na ne fii maa fi buur bi. Yëkkati leen loxo yi kabar ne MC Zora. Yëkkati leen loxo yi daal di saba sujooti ne MC Zora. Yàlla buuri buuri nangu na ne fii maa fi king bi. Yéen a ma tànn jox ma king dong bi. Ma nangoo doon seen king géré king dong bi. Lu ñuy ut du money du buzz, it is under full. Ñu bëgg suñuy fan. Lu ñuy ut du money du buzz, it is under full. Ñu bëgg suñuy fan. MC Zora moo leen di jox RV ci first sound, ci second round. One to jazz, one to jazz, one to jazz. Zéo sama département la, faw ma teg ko ci loxo yu wër. Jeunesse bi yéen a ko ma doy, bu ma ko séenee du tey. Géo matuñu tànk, ku ci nekk dang ci am wàll. Te nañ xam lu ñu woor te kenn bañ a woor. Li ma neex biir Géo, c'est l'unité des jeunes. Jom fulaak fi rek doon avancement suñu ville. Li ma neex biir Géo, c'est l'unité des jeunes. Jom fulaak fi rek doon avancement.
Mbokkum yaayu Fata, mbokkum yaayu Ahmed, mbokkum yaayu Fata. Eno lay woo suma doomu yaay. Ku bëgg Elno sa ñaari loxo billaay may seen. Ku fonk Elno sa ñaari loxo may seen. Mbokkum yaayu Zem, Zemo, mbokkum yaayu Umu Jóob, mbokkum yaayu Umu Jóob boy Zemala billaay lay woo. Mbokkum yaayu Umu Jóob, koko suma doomu yaay la. Zemala waaw waaw billaay lay woo. Mbokkum yaayu Umu Jóob Zem lay woo. Doomu yaayu Umu Jóob Zemala. Ñaari doomi góor ñoo la jur, nga juddu ñetteele nooy. Bu sa yaay baaxee, billaay munoo bon. Doomi Zéwo, Zemala lay woo. Mbokkum yaay, mbokkum yaayu Umu Jóob, Umooy suma doomu yaay la. Ani waa Zéwo seen loxo billaay may seen. Man bëgg naa leen lool, man fonk naa leen lool, man sopp naa leen lool, man bëgg naa leen lool. Waa Zéwo, man fonk naa leen lool, man sopp naa leen lool. Yéen ñi bëggee ngir man, samay soppe, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ma leen di wayal su ma juumee na ngeen ma baal, su ma leen tooñee na ngeen ma jégal. Waa Zéwo.
Samay soppe, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ma leen di wayal. Su ma juumee, na ngeen ma baal. Su ma leen tooñee, na ngeen ma jégal. Lu coo doomu yaayu eno.
Accepte ce qui est, laisse aller ce qui était, et aie confiance en ce qui sera.
Loxo yi waay. Et c'est beau ça. Et c'est bien. Macha Allah. Et c'est beau. Loxo yi ma xool. Mi ngi noonu moom li coow tàpp leen ko bu baax a baax. Macha Allah, guys, tàccu leen waay. Waaw waaw. Baax, macha Allah. Waaw waaw, tàccu leen Junior bu baax. Merci beaucoup, Junior. Tàccu leen Mia. Waaw waaw, Mia, macha Allah. Di son bi day jóg ànd ak moom. Waaw, bu gunge ko bu baax a baax, bu ko demee démarche bi mën a.
Waaw, njàpp bi am na solo. Waaw, tàccu leen ko bu baax. Macha Allah. Waaw. Aha. Mais xanaa bëgg leen mel ni ñoom, mais li nice na, macha Allah. Waaw. Ah, Ada Buzz, Ada Buzz a ngi noonu, macha Allah. Waaw. Ada, tàccuwaat leen bu baax waay. Waaw, jàpp mi am na solo bu baax, mais applaudissez très fort. Ah, waaw, tàccu leen waay, rafet na lool, macha Allah. Waaw, tabarkalla.
Elno, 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 Saji sa, Saji sa, ndeysaan Elno.
Elno nekk Elno Events gëm liggéey, macha Allah, tabarkalla. Elno ñëw na toog ni jàkkaarloo Baye Cheikh, jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñoo di plateforme yi jamono ji ñi ngi ñuy ànd ak ñun ci xew mi. Dafa mel Elno tey am nga lu nga yëg tey. Lan nga yëg, Elno, ba nga gisee mbooloo mu toll ni ñëw wuyu si la tey, Elno?
Salaamaaleykum waa salle bi yëpp. Maa ngi nuyu waa Guinguinéo yëpp, di nuyu département bi yëpp. Franchement kontaan naa trop, vraiment. Encore une fois maa ngi remercier waa Guinguinéo ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn. Vraiment amuñ seen fay. Ñi nekk ci atelier yi di ñaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñi nekk ci jakarta yi di dawal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Voilà, jaaykatu jën yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñiy jaay caaf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Képp kuy xëy di liggéey rek wala ngay boot saak di dem école, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Di leen wax ne leen àdduna liggéey rek moo fi nekk. Voilà, ñu gën a góorgóorluwaat, gën a farluwaat ci liñ nekk. Voilà, gën a nekkaat ci liggéey bi, gën a farluwaat. Franchement Baye Cheikh, dama kontaan tey, amu woon envie wax, juste dama bëggoon rek ñu wane gars yi gis, parce que amatul lu ñuy wax. Voilà, li ma yëg tey, Baye Cheikh, mooy que ni dama kontaan ndax damaa gis yaayu Mbaalo Kebe ñëw toog ci salle bi. Yaayu Mbaalo, Mbaalo yaayam magu kilifa la, kilifa la. Kon nga xam ne ñun li ñuy def du ay caaxaan. Ma gis ay kilifa yu mag yu jóge ci koñ ba, nga xam ne duñ ay caaxaankat, doxuñ ci daray caaxaan, ñu ñëw toog ay kilifa, nga xam ne bis bii du ay caaxaan. On est là pour wane suñu culture, on est là pour évoluer Modou Géo, on est là pour job ba Modou dem fu sore sore, on est là pour défendre suñu dëkk, on est là pour faire d'être li ñu doon. C'est vous nous fait nous que nous sommes. Yéen a ñu def lu ñu doon, yéen clients yi. Voilà, di nuyu suñu clients yi fi nekk yëpp. Baye Cheikh, kontaan naa trop, franchement bég naa. Di nuyu mannequin yi nga xam ne ñoo ngi jóge ba Dakar, di nuyu sama tonton Omar Thia, nga xam ne vraiment jàpp na ci liggéey bi trop. Maa ngi remercier ñëpp, di leen wax ne la di ngeen gis ci kanam lu doy waar, di ngeen gis ay tenues yoo xam ne di ngeen yaakaar ne lii est-ce que nit moo ko créé. Di ngeen gis ay tenues yoo xam ne day wax, tenue yi day wax. Di ngeen gis ay mannequin international, ay mannequin yoo xam ne maa ngi leen déplacé depuis Dakar, ñu ñëw fii juste pour bis bi rek. Di ngeen gis ay collection yoo xam ne ñu ànd seeg suñuy naataango, ku ci mën ni Saaj sopp Serigne Béthio Couture, mu nekk xale bu ndaw di liggéey.
Ñu ànd ak moom ci bés bi. Ku ci mel ni Lay Vision, mu nekk xale bu ndaw ci biir marché bi di daan dooleem, dina indi collection. Ku ci mel ni Kiki Shop, mu xale bu ndaw di jaay ay yére, nga xam ne li ma sol ni moo ma ko sañsel. Mais man li ma gën a frappé ci bis bi mooy ay tenues traditionnelles yoo xam ne temps yi suñu maam yi dañ doon jàpp di leen jaay, di leen yeew, amuñu woon luy sol, ñuy ngemb di takk ay solu rabal. Léegi ñun ñu dem bay sañse di sol ay jeesneer. Bay Seex, xoolal grand boubou bi nga sol. War nañ gën a santaat Yàlla, gën a góorgóorluwaat. Tey damaa ñëwaat pour indi démb, pour wan leen bu njëkk suñu maam nañ leen daan solo, lañ leen daan dundee. C'est très important ñu dellu ci démb. Baye Cheikh, li ci kanam rawale bët, dañuy tëj foofu, ñu am lu ñu wane, après ñu doog a àggali incha Allah. Di remercier médias yi taxaw fii, ku ci mel ni Sey Info, Saloum Info, Joe FM ak waa RMK ak photo Wali photographe. Ñoo ngi remercier ñëpp. Merci Baye Cheikh, jërëjëf.
Ba Ello bay, xam naa ni organiser programme bu mel ni yombul ci jeune bu mel ni Ello. Nga wax ñu tuuti rek ci programme bi, naka la tëddee ak frais yi, ni nga ko li nga ci daj. Nga wax ñu sonn nga ci wala sonn ci Ello, parce que ku indi mbooloo mu toll ni defar lu mel ni ku ñëw sa xol dina sedd. Ello, programme bi sonn nga ci wala?
Baye Cheikh, ku ma xool xam ne man dama sonn, damay teel a yeewu. 6 heures laay yeewu, 6 heures, 5 heures du matin laay yeewu, 6 heures laay xëy, 1 heure du matin la ñuy wàcc wala 2 heures du matin. Ma àndi si ak sama doomu ndey Mbaalo Création, àndi si ak samay rakk. Su ma nekkee fii, ñoom ñu nekk fee. Liggéey rek lañ xam, sàcc ñu fenuñu, mais ñun Yàlla moo ñu xiir ci mode, ñu bëgg mode. Lii yombut parce que déplacer ay 10 mannequins ak ay artistes yoo xam ne feneen lañ jóge, vraiment yombul quoi. Mais nit lépp loo bëgg rek di si góorgóorlu, suñu borom dala siy jàppale. Ñoo ngi sant bu baax, di sant bu baax Baye Cheikh. Nee naa la mu néew moo wax, dama bëgg gaa yi wane, gaa yi gis. Tey foofu lañ toll. Dama leen a bëgg woon véritable mode, dama leen a bëgg wan ni mode change chaque 20 ans, dama leen a bëgg wan ni ñaw ñaw lu ñuy jàng la. Ñaw dafa yaatu Baye Cheikh, ñaw dafa yaatu, mode dafa yaatu. Ñoo ngi remercier ñëpp Baye Cheikh.
Maa ngi gërëm ñëpp ñu fi teew, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm sama waay, sama xarit, sama doomu ndey, féete ma fu ne nag. Moo tax tey jii ma teew, tey jii doxalee nii. Newul ne ku nekk moo ma mën a déplacer, newul ne ku nekk moo ma mën a déplacer, ndax presque yii sax du ma ciy yëngu, wante Elno mi jaral na ma lu ne, moo ma jaral lu ne. Moo tax tey jii ma teew fii. Wante xam nga ne nii ngeen gisee affaire yi nu mu demee, moom moo ko waral. Nee nañ la mun ngaa luwee lu ne ba mu des nit ñi. Nit ñi tey jii noo gisee nit ñi nuñ ko teewalee nii, nga xam ne xale bu yaru la, xale bu gëm boppam, xale bu nangoo liggéey. Fu mu jàqee, barki Serigne Touba, ñëw ci man, ma koy jox conseil, di ko teg ci yoon. Te pourtant mënoon na maa xeeb nag, wante nu mu ma xeebutee nag moo tax tey jii ma ñëw fii taxaw ngir jàppale ko. Dinaa ko jàppale ba mu baax, waaw.
Jaajëf. Yow tamit da ngay borom baax lool, macha Allah, oyof trop, gëm sa liggéey, nekk ci sa liggéey di dóor suba ak ngoon, gëm sa bopp, parce que réew mi. Waa sopp Cheikh Béthio Couture ñoo def lii, ñoo génn fii, fi ñu génn nooy na, macha Allah. Xoolal lii, waaw waaw, tàccu leen li waay. Boo fa demee mu defal la lu nice. Waaw waaw, xoolal lii ci mode, xoolal fi ñu génn, macha Allah.
Waaw, damay bëgg nag ngeen di tàcc bu baax a baax parce que day gën a xoolal lii ci mode, xoolal fi ñu génn tabarkallu, xoolal bii fant, xoolal fant bu doy waar booy lii lépp fii la ci biir Guinguinéo. Waaw. Sama waa ji, macha Allah, yàlla na loxo bi wér. Waaw, xoolal fant bi, xoolal modèle bi, dafa simple, rafet lool waaye macha Allah. Waaw, déggal li ah, tàccu leen ko waaye, tàccu leen ko bu baax, applaudissez très fort. Waaw, macha Allah, tàccuwaat leen ko loolu lépp ci tàccu leen ko. Waaw, gisal mode bi, ah boy bi doy na waar de. Eh, macha Allah. Sopp Cheikh Béthio Couture, xoolal fi ñu génn, lim ñu woon rafet na, macha Allah. Waaw, macha Allah, fi mu génn baax na, tàccuwaat leen ko, am na solo. Waaye xoolal bii waay, ah waaye xoolal baat ba dañu ko def, xoolal lii ci ñaw bu simple, waaye tàccuwaat leen lii, waaye xoolal lii, kii tax na maa bëgg ñaw bu simple. Waaye gis leen fii yéen tamit, waa xool leen bi grand boubou, ah waay waay, macha Allah. Sopp Cheikh Béthio Couture, sopp Cheikh Béthio Couture, li mu génn nooy na. Xoolal fii, xoolal di ci grand bu fël fëlaale sànneeku def lu la neex, macha Allah. Waaw, tàccu leen lii, tàccuwaat leen ko waay bu baax, macha Allah. Waaw, tàccu leen lii. Mais lay yow doomu Guinguinéo, te nga tël xale nga, teel nga nekk ci waar wi, macha Allah. Lay da nga ñuy wax rek yow jeune, un jeune boo xamante ne bu bëgg a nekk ndaanaan fii ci Guinguinéo, booy xool sa ginnaaw rek doo dem. Naka ngay dundee fii sa ñaw yi ak sa tailleur yi nekk fii ci dëkk bi, naka ngay dundee ak ñoom ci wàllu ñaw, am nga ñëpp jàmm?
Waa fi nga waxee noonu rek fi laay ñëwee, muy wàllum ñaw, parce que ñaw dafa garaaw, dafa nekk affaire bu garaaw tamit. Ba boo si nekkee da nga war a respecter yu bëri, am yoo xam ne tamit da nga ko si war di doxal, muy yar gi ak teggin. Ku la mag jiitu la si, moo la gën a xam daal ni muy demee, kon da ngay topp si ginnaawam rek. Ñun loolu rek lañ fi nekkee, topp si ginnaaw papa yi ak sin grand frère yi aussi. Ñu lu ñu xam ñoom ñu jàngal ñu quoi, loolu rek lañ xam.
Macha Allah, mais xoolal lii ci bële, xoolal lii waay. Am na solo. Waaw. Waaw, waaye tàccuwaat leen ko bu baax waay. Waaw, tàccu leen lii waay, macha Allah. Waaw, tàccu lii. Waaw, macha Allah. Waaw, macha Allah. Macha Allah, am na solo. Tabarkalla. Xoolal lii, xoolal lii, macha Allah. Waaw, tàccu leen ko waay, tàccu leen ko lii. Waaw, yow ko leen, macha Allah. Li tax ma bëgg ñëw simple waay.
Laal poche vestin bu ndaw nii, nga gis ko muy dox nii tamit. Tubéy bi dañ ko def comme sous-vêtement. Non, baat bi du simple, baat bi dañ ko laal, dañ ko laal daa mel ni quoi.
Mais xoolal bii tamit, macha Allah, ci couleur bu vert, couleur bu vert la génn fii ah. Xoolal bolode bi, couleur bu vert, couleur bu vert foo mën ngeen ko gis.
Waa, kii brodé la, brodé bu vert la nii di laal ko ak manche bi blanc évasé bi, laal si biir def ko pantalon bi, suuf bi ñu def ko taille crayon.
Mais booy dinaa ñëw doon ak yow, bii naka ko defee? Bii simple la ah.
Waa, kii boo ko gisee da nga koy yaakaar chemise, mais du chemise. Kii col mao laa ko laal si kaw. Nga gis col mao bi si kaw li tee veste la quoi, bradeur lañ koy wax. Bu ko tàllaloon bi da ngay gis bradeur bi. Bu ko neexee mu ànd ak jigéen mu sol ko, bu ko neexee aussi mu téye ko nee maa def lii.
Ah, foofu daal la génne yow. Xool yow ñëw ko, xoolal lii. Beneen a ngi noonu. Jëlal lii. Mais xoolal lii waaye ci robe mariage. Jëlal lii. Xoolal jàmm bi. Tabarkalla. Macha Allah. Ci bana. Xoolal lii ci bana. Waaw waaw. Tàccuwaat leen ko waay bu baax. Waaw waaw. Macha Allah. Mais xool li nga yow la lu naaj bi yow la.
Waaw, kii li mooy combinaison. Kii la xale yi jigéen ñi bëgg, li mooy combinaison. Ma laal ko baax bi boo ko xoolee def ci laal si kaw bi mu tas yaakaaru taay bi. Xoolal xale bi muy dox, baat bi day flotté nii. Maa kontaan si lii.
Mais sax bi tàccu leen ko waay, lii nice na. Waaw, tàccu leen ko waay. Macha Allah. Soxna yaa ngi toog ci yow. Mais li doy na waar. Li garaaw na trop. Waaw, xoolal lii waay. Ay, tàccu leen lii waay. Mais xoolal lii ci modèle. Mais xoolal lii xale bi def. Xoolal lii xale bi yëpp. Mais tabarkalla, macha Allah. Mais li doy na waar. Li mooy lan? Bii mooy ban façon yow moom? Daa bëgg nga xam man xaw ma woon yow léegi.
Kii bu xale yi jigéen ñi def mariage la quoi. Oui, ma laal ko trait bi si ginnaaw muy dox di rogalaat. Lu ko neex mu tël ko nii. Man maa def lii. Nga gis ko mu laal taay bu rafet. Ma laal ko longue manche.
Tàccuwaat leen leen def. Ñu ngi noonu, macha Allah. Waaw waaw. Tàccu leen leen lii waay. Li rafet na. Ak la vision. Mi ngi noonu seen boy bu nekk ci ginnaaw. Ba di liggéey, macha Allah. Jaajëf laay. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom laay vision. Laay sa tàccuwaat leen ko. Mi ngi noonu moom laay. Waaw waaw. Macha Allah.
Xamante ne ñoom ñooy révolution mode géo, ñoom ñoo ñëw pour changer géo, indi benn style, indi benn level, indi benn ñuy ñëw de changé dëgg-dëgg ay xale yu ndaw kan la waa révolution mode géo. Gars yi, tàccu leen loolu waaye gars yi ñëw.
Waaye dañoo bëgg ngeen tàcc bu baax a baax.
Aha. Kon gars yi tuuti ñu dugal waa révolution mode géo, gars yi loxo.
Tàccu leen bu baax a baax. Waaw waaw. Xoolal bii motuwaay, macha Allah. Tabarkalla. Aha. Waaw waaw. Aco Elno, mode bi am na solo ah.
Voilà, man nee naa dama jël loo xam ne nekk lu am valeur, ma valoriser ko.
Man damay jël loo xam ne amul valeur, ma valoriser ko. Man noonu laay ñawee. Man damay jël saako soble di koy ñaw, damay jël saako pomme de terre di koy ñaw, damay jël lu ñàkk valeur ma valoriser ko. Man noonu laay liggéeyee. Voilà, lii manteau trois quarts la, ñoo ngi ko ñaw def gaz ci côté bi. Voilà, mu ànd ak tubay bas large. Voilà, loolu lañ créé. Elno Style Mbaara Création ñoo jaar fii. Voilà, lii mooy manteau. Boo gisee body la quoi, mais dafa am ceinture, dafa am ceinture, mais bas large la, dafa am trois façons bas large. Voilà, lii ñoo ko moom. Lii wax la, wax lañ jël ñu liggéey ci. Lii mooy mode, lii lañuy wax mode. Da ngay jël li nga moom nga créé ci, daal di koy valoriser. Ci loolu lay liggéey man. Voilà, mannequin bi ko sol mooy Lico, mu nekk grand mannequin. Voilà.
Kon daal daam ci.
Lii robe trois quarts la, robe trois quarts lay doon, ñu décolleté ginnaaw gi mu am paillette. Eva moo ko sol. Lii paillette la, paillette bi ni mu ko liggéey ak tur laal décolleté mu lant si ginnaaw. Mbaalo Création moo créé lii. Voilà, xale wu xarañ bi.
Dëgg la, mu mel ni Mballo nee na dafa mënul wax, moo tax Elno la ñuy waxal. Li Mballo ko defar, macha Allah, macha Allah. Am ay laas ci ginnaaw. Lu waral lii mu am ay laas ci ginnaaw bi?
Waaw Baye Cheikh, lii robe la quoi, vert fluo la ak noir, ñu décolleté ginnaaw gi def ci ay lancé. Voilà, mais tissu bi ci kaw tissu paillette la, ñu boole kook moulante. Lii mooy tissu moulante, vert fluo ak noir lañ boole. Voilà, ñu décolleté ginnaaw gi def ci lacet. Voilà.
Aca, mu mel ni mode bi rafet na lool, macha Allah. Noir li tax na mu bëgg noir, ah, noir bu oyof la, macha Allah.
Baye Cheikh, man DJ. Waaw. Voilà, véritable début. Lii Baye Cheikh, lii mode la, mode. Nee naa la man damaa dof, yi fi dof laay def. Gis nga lii sama création la maa tey. Lii vert la Baye Cheikh, vert Sénégal, tissu moulante la, ñu ñoo ko balaar. Voilà.
Aca, vert bi rafet na lool, macha Allah. Mu mel ni ko mi ngi noonu, vert bi am na solo. Comme ni mu ko waxee rek, moom day créer rek di génn di ñëw. Moom Elno ak Mballo nekk ay jeune boy nekk fii ci Guinguinéo di ñëw lu rafet, macha Allah. Bi rafet na lool, tabarkalla. Xoolal bi encore, jëlal bi. Bii dafa nuroog chemise de nuit, ah wala.
Baye Cheikh, man nee naa dama dof ba tey. Man ab dof buy créer laa. Man yëfi dof rek laay créer. Baye Cheikh, li grand bu manteau la trois quarts, ñu ñoo ko balance. Nee naa la saako soble sax di nga gis ma ñaw ko, saako soble, saako soble sax di nga gis ma sol ma ñaw ko, ndax man nee naa la mode laay def, mode. Voilà, ay tendance la. Damay ñëw ci robe bi, li robe bu njaxas la. Dama ciy rendu hommage sama sëriñ bu mag boobu, Cheikh Massamba Mourou Moustapha Fall, di ko may Baye Fall yëpp. Voilà, loolu moo waral collection bi.
Dama gis ngay ñëw ay njaxas, macha Allah. Da nga mën ay ñaw yoo xam ne ay ñaw njaxas lay doon. Xoolal bii fi nga gën nga ñëw ko ñëwu jigéen bu am solo, macha Allah. Ci ñëwu njaxas bi rafet na lool, macha Allah. Xoolal bi encore, bi benn ñëw rek bu wàcc rafet lool, macha Allah. Loxo yi génn, tabarkalla. Xoolal lii.
Ba ma ko ñëwee yàgg na trop, waaye ku ma wax jaay ma ko damay bañ.
Ndax sama Baay Faal bi laa ko tuddee. Waaw, moom laa tuddee tenue bi. Ca màggal ga laa ko ñëwoon. Nee naa la man damay ñëw tenue yoo xam ne dama koy garder, mu doon souvenir ci man. Loolu la ñuy wax mode. Mode da ngay valoriser dara nga bëgg ko. Voilà, tenue bi tonton bi laa ko tuddee. Moo tax tenue bi du ma ko jaay mukk fii ba 1900 ba may dee ay siècle. Soo ñëwee ma woon la tenue bi, ndax kii laa ko tuddee. Lii Mballo Création moo ko créé. Lii marinière la, marinière la. Mu jël loxo yi def ko ay bande. Dof dafa dof.
Aca mi ngi noonu, Mballo moo créé lii. Xool leen ko bu baax, modèle bi dafa nice, macha Allah. Mballo le jeune boy moom itamit moo wane lii, moo génn. Xool leen, dama bëgg ngeen tàccuwaat leen bu baax a baax. Jug leen ngeen tàccu leen bu baax, waaye tàccuwaat leen bu baax. Mballo ngi noonu, waaye tàccu leen ko bu baax. Ñii ñoo waral xew, ñii ñooy jeune boy yu gëm seen bopp ci Guinguinéo. Tabarkalla, macha Allah, ci seen liggéey rafet na, am na solo. Mballo le jeune boy moom itamit wane fi boppam. Mi ngi noonu, nekk xale bu yaru, macha Allah. Tàccul leen ma ko waaye tabarkalla, li nice na, macha Allah. Mballo rafet na. Mballo, kaay rek, dernier mot tuuti rek fii ñu laaj la. Waaw, mais Mballo.
C'est très joli. C'est très joli, franchement. C'est
Mais seen bi la, seen bi la seen bi baa ngi lamb noonu, seen bi nice na lool.
Si
Dans le mois, dans le mois.
Aussi longtemps que vous ne le savez pas.
Day ànd ak été bi, en plus ça fait partie du monde. C'est la fin de l'année.
Acceptez ce qui est, laissez aller ce qui était, et ayez confiance en ce qui sera. Préoccupez-vous davantage de votre caractère que de votre réputation, Car votre caractère représente ce que vous êtes vraiment, tandis que votre réputation n'est que ce que les autres pensent.
Des applaudissements.
La confiance se gagne en route et se perd en lettres.
Voilà. Une robe de classe, très simple, tellement jolie.
C'est au moment où l'on se perd réellement que l'on commence à se retrouver.
Soirée. C'est très joli, franchement.
Soyez vous-même. Les autres sont déjà prêts. Croyez en vos rêves et ils se réaliseront peut-être. Croyez en vous et ils se réaliseront sûrement. Propres
Ku ne xam ne dañoo xam ne ñu choisir choix.
Il faut être
Tàccu leen ma Eva, tàccu leen ko.
Macha Allah, waaw. Xoolal tey naa rek, tabarkalla. Lii saako la, ah Baye Cheikh, lii mooy tey naa de. Lii mi ngi jóge si benn dàq bu ñuy wax Ron. Baye Cheikh, dama kontaan tey. Lii mooy lay suñu maam yi bu njëkk li leen daan def buur, lii ci leen daan denc buur, dañ koo fonkoon, dañ koo respecté woon. Baye Cheikh, lii Mali la jógee Mali. Lii mooy lay Baye Cheikh ak pomme de terre bu sol. Oh Baye Cheikh, man lii moo ma gënal jees, lii moo ma gënal jees fuuf, ndax ba may àgg li may wax ni képp ku ci man war ko lay bi mu yor ni lay bi mu yor, seen maam yi bu njëkk ci lañ daan def buur seen buur yi. Lii bu ñu sang néew, bu ñu sang lay moom la ñuy def perkaal bi, dañuy jël perkaal bi def ko ci biir lay bi, jël cuuraay bi di ko ci xër ci kaw lay bi. Lii mooy leket. Lii Baye Cheikh, leket day law, moo tax dafa baax. Su ñuy dem marché, jigéen ñi leket lañ war a yor, ndax leket day law. Leket daa lay la si jigéen. Dama bëgg xale bu jigéen buy dem marché yor leket, parce que li muy def ci yow day tax kër gi day law, ndax fi muy jógee ci garab gi muy transformé wu day law, day law liggéey noonu lay lawee di biir ak bu gisee bu sol ni cosaan la.
Daan law moo tax ñu utiliser leket. Baye Cheikh, tenue yi man dama koo fonk, dama koo respecté. Man tenue yi fi may àgg la. Tenue yii nii moo ma gënal Getzner. Oh ndeysaan. Oh. Oh. Mais gars yi, tàccu leen lii, tàccu leen lii gars yi. Lii saaku pomme de terre la, saaku pomme de terre lañ jël nii, ñaw ko faaru mbaam, créé ci zip. Voilà. Oh. Ndeysaan. Oh. Ça c'est beau. Vraiment kontaan naa trop. Kër gi daan law moo tax ñu utiliser leket. Baye Cheikh, tenue yi man dama koo fonk, dama koo respecté. Man tenue yi fi may àgg la. Tenue yii nii moo ma gënal Getzner. Oh ndeysaan. Oh. Oh. Mais gars yi, tàccu leen lii, tàccu leen lii gars yi. Lii saaku pomme de terre la, saaku pomme de terre lañ jël nii, ñaw ko faaru mbaam, créé ci zip. Voilà. Oh. Ndeysaan. Oh. Ça c'est beau. Vraiment kontaan naa trop.
Monde, madame, monsieur, jëf lii la woon ak Elno Events, nekk ndaanaan John Boy.
Gëm liggéeyam moo ñu indiloon lii, doon ñëwoon ci wàllum art, ci wàllum tailleur, ni mu mënee liggéeyam, indi fa ay mannequin yu jóge ba Ndakaaru, ñu daal di solu, génn seeni mode, won ñu ko, waa Guinguinéo gis ko. C'est la première fois ñu gis lu mel nii. Elno nag mi ngi sant di gërëm mag ak ndaw, góor, jigéen, yéen waa plateforme bi yëpp, mi ngi leen di sant di leen gërëm, nee na amul seen fay.
Franchement kontaan nañ trop. Voilà, xanaa dañ leen di sant rek, di leen gërëm, xam nga.
Donc nga résumé ñi rek li nga xam ne mooy défilé de mode yi nga xam ne jaar na fi, nga résumé ñi yëpp daal, mode yi quoi.
Voilà, li moo nekkoon suñu deuxième édition, waaw, Elno Style Mbala Création. Voilà, ñi nga xam ne tey jii nii ñu bëggoon préparer defal leen ay collection yu am du doy waar. Voilà, événement bi festival la woon, 2 jours la def, le 22 ak le 23 la woon. Le 22 amoon na marché de gala téeri ak Jakarta maani. Voilà, ñu parrainé ko woon président Issa, président zone, nga xam ne mi ngi def lu am solo ci sport Guinguinéo, ak Serif Sey, mu nekk président sportif et développement de Guinguinéo. Ñu parrainé la woon marché boobu noonu. Voilà, am na tamit si guddi gi amoon na sabar le 22 décembre, incha Allah, ñu def ko ci jaam ak salaam. Voilà, tey moo ne woon le 23, moo nekkoon collectif festival bi. Ñu waroon def benn défilé de mode ak waa Elno Events yëpp, ñu def ko. Vraiment, macha Allah, vraiment neexoon trop, vraiment ça a été, ñëpp kontaan nañ. Voilà, ñu def benn ay collection yu doy waar ak partenaires yi ci àndaloon yëpp, ku ci mel ni waa Sey Info ak Sey TV ak waa Saloum Info ak waa li photographe ak waa RMK ak GFM. Ñu ànd ceeg ay partenaires yu bëree bëree bëri. Voilà, def ay collection yu doy waar ak ay yeneen stylistes yoo xam ne ñëwoon nañ ci bés bi. Voilà, mu nekk bés bu spécial, kontaan nañ trop franchement. Voilà, loolu moo fi amoon le 22 ak le 23 bi. Voilà, amoon na tamit ay prestations artistes yoo xam ne invité woon nañ leen fi, ñu jaar fi, ku ci mel ni ay Zora ak ay yenn artistes danseurs yoo xam ne jóge nañ ba Kaolack. Voilà, ak yenn animateurs yoo xam ne ñëwoon nañ fi tamit. Voilà, kon festival bi daal mën nañ ne wuyu na turu festival, ndax indi nañ culture, indi nañ sport, lépp loo xam ne mi ngi ci biir festival rek indil nañ leen ko. Gis ngeen aspect technique yi, bi ngeen dugg ci salle bi, gis ngeen décoration yi. Su ngeen gisee lii, ngeen xam ne mode moo xewle. Aussi ñun dañuy dox ci mode, ay artistes créateurs style lañ, ay style la ñuy créer. Franchement bés bi moom nice na trop, xam nga, tout est cool, bëgg nañ bu baax a baax a baax. Voilà, kontaan nañ trop franchement, sant nañ médias yi fi taxaw yëpp nag, kontaan nañ trop. Gis nañ liggéey bi ngeen def. Bu doon xaalis moo leen fi indi wala leneen leen, du ngeen ñëw, mais da ngeen a ñëw en tant que doomu Géo, en tant que tamit dimbale koo xam ne seen doom la. En tout cas ñoo ngi tàllalaat loxo yi tamit, di leen wax ne leen vraiment festival bi mooy deuxième édition, bëgg nañ suñ troisième édition. Gaa ñi ngi ciy jàpp, mais ngeen gën a ñëw, gën see jàpp, événement bi gën a am jëmm, ndax 2 jours metti na nga déplacé ay mannequin ñu jógee ba Dakar, seen passe aller rek day laal 50 000, ñu war a ñibbiwaat, dinañ lekk, dinañ naan, ak yeneen artistes yi nga xam ne jógee nañ feneen ak feneen, ak animateurs yi nga fi indi. Voilà, loolu yëpp dafa mettre trop ci ay xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi doog a débuté. Te Guinguinéo gisuma benn styliste bu fi osé di créer ay défilé de mode, te dafa bokk ci loo xam ne ci développement dëkk bi la bokk, parce que lépp lu ñu fi wane suñuy culture la. Vraiment maire bi war na ñëw jàppale ñu ak CDEPS yeeg ñëpp ñëpp ñoo xam ne ay kilifa lañ ci dëkk bi, war nañoo ñëw jàppale ñu, parce que li ñuy def nii nii, ñun mode la ñuy dund, te mode dafa bokk ci loo xam ne day suqali ab dëkk. Ndax tey jii nii lii mën na dem ba yeneen stylistes yu mag du jóge yeneen réew di ñëw di participer ci événement bi, te boobu boobaa ñun suñu avancement lay doon, ndax mannequin yi fi ñëw nii, suñ fi ñëwee dinañ jël, dinañ jënd ndox naan, dinañ jël jakarta, te loolu yëpp noonu ci suñ dëkk la. Kon vraiment festival yu mel nii dañ ko war di jëmmal, surtout waa mairie bi ñu ciy wane seen participation bu baax a baax, parce que ñoom gisuñ leen ci benn yoon, mais war nañ ci wane seen participation bu baax a baax. Mais nag certes am na ay gars yu si jàpp, ku ci mel ni ay ñoom Bamba Cissé, nga xam ne acteur politique la fii, ay ñoom Ismaïla Diallo, politiciens yëpp laay wax sax, parce que man aw ma xaaja xeen seen, ndax man damay def pour développement Géo, damay def pour Géo dem ci kanam. Kon aw ma fenn fu may far wala fu may kii. Su ma xewlee ñëpp laay woo, ñëpp ñu ñëw jàpp si.
Ak maire dëkk bi tamit ñu ngi koy sant bu baax. Vraiment, franchement, mi ngi siy jàpp, mais mu gën si jàpp, mu gën si jàpp, parce que dañ ko soxla trop. Ay xale yu ndaw di créer lu toll nii, def lu toll nii ci seen propre moyen, voilà, métti na trop. Franchement, Serif, yóbbante bi teg naa ko sa loxo ak yéen ñi fi taxaw nii, yéen média bi, ngeen gën ko fësal, parce que Elno Events lañ wax, te Events buñ ko waxee nañ média, parce que yéen a koy siiwal fu nekk. Voilà, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne yàlla na dem ba nekk ay télé, ay télé, nekk ay télé yu mag si dëkk bi. Sant nañ ñi fi jot a participer yëpp ci événement bi ak remise de diplôme yi ñu fi def nii, diplôme de remerciement yi ñu fi joxe nii. Franchement, ñi ñu ko jox ñëpp dañ ko mérité, ndax dañoo nekk si dëkk bi def ay lu am solo. Voilà, surtout yow tonton Serif, yaag tonton Pam Ndiaye, franchement amuñ seen fay vraiment. Waaw, yàlla na gars yi damay wax ngeen dem abonné ji ci page Sey TV ak Saloum Info, ngeen dem abonné fa, ndax ñi ngi jàppale jeune talent yi fi nekk Guinguinéo. Incha Allah ñuy koy waajal suñ beneen prochaine année, ñu ñëwaat def lu gën a am doole lii, indiwaat ay yeneen mannequin mu gën a am jëmm. Ñu tamit ñu jàppale ñu ci agence bi ñuy taxawal fii, muy agence mannequinat, ñu tuddee ko Mannequin Saloum. Voilà, nga xam ne loolu noonu tamit, surtout loolu fii dafa war a am ay agence mannequin yu am yu baax, nga xam ne suñu amatee événement dinañ mën a jël fii suñuy mannequin ñu ñuy doxal, parce que mannequin yi nga fi gis yëpp Dakar lañ jógee ñëw pour participer ci événement bi. Kon suñu amoon tey ji agence, am ay moniteur, ñu wutal ñu tey ji foo xam ne fa danañ fa mën a nekk di répéter, am suñu ay mannequin, voilà, ñuy tàggat seen yaram, parce que mannequin moom liggéey la rek comme yeneen liggéey. Comme ni may xëy dem sama atelier, mannequin noonu lay xëy di dem fu nekk. Voilà, franchement daal ñu ngi leen di ñaan ngeen ñëw jàppale ñu. Serif, kontaan nañ mun tey ji liñ ci amatuñ leen luñ ciy yokk, suñu waxee rek danañ juum. Franchement sant nañ ñëpp. Ah, waa Elno Events bàyyiwuñ kenn. Su ma waxee Elno Events rek mooy groupe Elno Events bi yëpp yëpp. Képp ku nekk si groupe Elno Events bi rek, sant nañ la bu baax a baax a baax a baax, ak sama mannequin yi nga xam ne dañoo déplacé wu. Franchement kontaan nañ trop, Serif.
Waaw, jërëjëf. Waaw, bala ñuy tàggatoo, ñu jàkkaarloo suñu benn jigéen. Nga fàttali ñu tur bi, dañu tur bi.
Ça va, maa ngi tudd Anta.
Ban sentiment de fierté nga am ci bés bi?
Ah, franchement, fête bi neex na lool, nit ñi kontaan nañ, xol yi feex nañ. Franchement, liñ naan bés du tuut borom lay tolloo, moom moo ko mérité, moo tax bésam mel nii.
Ok, merci. Donc ñu ngi jàkkaarloo ak suñu benn kii, ñu bàyyi ko aussi moom it, Baba. Baba, waaw, nga wax ci bis bi aussi.
Salaamaaleykum Serif. Bis bi neex na trop daal, macha Allah. Daanaka daal Elno moom wax na lépp. Ñun ñoom amatuñ lu ñuy wax, ndax dañoo kontaan daal, kontaan nañ trop, macha Allah. Waaw, ñu ngi lay kontaan nañ daal moom. Ñu ngi saa xol bi moo fees quoi, ba mën a ñoo wax, ndax lii yàggoon yàgg yàgg nañ koo def, mais heure bu ñu ko defee day échec, te Yàlla def jàpp si nii ba affaire bi am nii. Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, kontaan nañ trop. Ñu ngi nuyu nag ñëpp, di nuyu suñu yaay yi fi ñëwoon ñëpp, ak suñu mag ñeeg ak suñu mbokk téere ñëpp. Vraiment kontaan nañ. Lii nag bëgg nañ di ko def chaque année, muy gën a neex tamit. Waaw, téere yëpp tamit jàpp si quoi, si événement bi, ndax lu am solo la. Merci beaucoup.
Ok, merci waa Saloum Info donc ak Sey Info TV. Donc ñu ngi remercier ñëpp, di wax à la prochaine fois.